والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمرونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى، تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم، سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى، فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا، لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk di leen ziar, leen Yàlla sunu Boroom boo defal tawfiq. Ñetti vidéo yi ñu bokk ëndaale dafa ko ëndi rek ngir ne dafa am ay mbir yoo xam ne dafa faral dafa tàmbali di feeñ ci biir ñi askan ci bopp ci sunna, te mu doon lu sori sunna, te kenn xamul rek lu muy ndurool, te mu dem ba mel ni dafa mel ni léegi dañ ko ci bëgg a boole. Ñun dañoo Yàlla daf ñoo dimbali mu ci ñun mooy waa sunna. Dañoo nekk ci juddoo ci réew, ci dëkk boo xam ne ay caaxaan dafa bari lool, ay nit samp ay yoon yu wuteeg yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sosi bidaa ñu bari daal di jàpp ne yoon yooyu mooy yoon jëme ci Yàlla, te jëmul leen ci lu ci seytaan. Ay nit ak seeni nopp tasaare ko, am fu leen nit ñi teg, ñu leen di woowee ay mag. Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem, daal di ñuy baaxee xéewale ñu seppi ñi ci réer googu, te defaluñu ko dara, waaye ci mbaaxam, ci xikmaam, ci ay millions Sénégalais mu seppi ñu, won ñu sunna, xamal nañu ne daal ñuy xamal tàggat ay nit ñu doon sabab ñu woote ci yoonu topp alquran ak sunna rek, ñu topp yoon bi nga xam ne moom lañuy ñaan fu ñu toll, daan ko ñaan ihdina siraatal mustaqim. Yàlla defal ñu xéewal googu, ñu xam sunna, sunna leer sunu bopp, nit ñi di ko jàngale, di ko tasaare, ñu xam bu baax ràññe liy sunna ak bidaa, xam bu baax ni ñii sunu lu ñu bokk ak ñoom, lu ñu sekk ak ñoom la ñu nekk bidaa lu bon la. Ñu xam ne xasida ak riir la, mooy xasaayid yi ñuy jàng, moo xam bu murid yi wala bu tijaan yi.
Dafa làmboo ki bokkaale, làmboo ki réer, làmboog woo nit ñi ci bidaa, karkaral nit ñi, dog seen diggante ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dox seen diggante ak topp alquran. Ñu xam bu baax ne fa ñuy tegtaloo mooy alquran ak sunna. Du mag ñi wax nañ, du mag ñi def nañ, bal xam nañ, gis nañ lu bari lu mag ñi nekkoon, ñañuy wooye mag ñi doonut lu dul lu ñu sos ci diine. Yoom ñoom ñu ñu toppandoo feneen, ñu xam loolu, woo ci nit ñi, jàngal leen ko. Waxe nag woo ci nit ñi mooy ñu Yàlla tàggat ñu woote ca, nit ñi xam ko, muy tasaaro. Ñu dem ba jamono ubbeeku, réseaux sociaux ubbeeku, mu mel ni mbir yi dafa soppeeku, mais dafa am lu bees, mais damay xadiis yu bees ke gis ko xam ci sunna lay askane boppam, mu taxaw di wax nit ñi naan leen ay fanweeru Yaasin ak xaw ma ñett xaw ma benn, di wax naan di delloo nit ñi ci mag ñi. Kañ la waa sunna di ñëw ci diine Yàlla ji, ñu ciy wax ab jaamu Yàlla, ñu koy delloo ci sunu mag ñi duñu wax? Li xatir jiddan, il faut que natt rek weesu na ko. C'est-à-dire su fekkoon ne ab murit, ab tijaan moo keneen moo ñëw wax lu mel nii, danga koy romb daal di jàll. Waaye kon boobu la askale sunna, ñu jox koy xale, te damay jàpp ne ñu yóbbu xale yi foofu ca daara ñuy jàng fa lañuy jàpp. Man su ma ñëwoon di ma laaj daara, su ma joxoñee daara yooyu damay jàpp ne daara sunna la, waaye ñu di tàggat xale yi ci bidaa. Ci fan lañu teg, ci ban, ci kañ la waa sunna di gëm di fas ne jàng fanweeri Yaasin ak benn soo ko jàngee dafa ji aajo, rawatina jox koy xale ñu tasaaroo jàng ko jàngin boo xam ne tadabbur comme ni ñuy wàcce alquran. Wala su nekkee sax kenn ci nekk day jàng, keneen jox keneen ka. Fan lañ teg loolu? Ab sunni taxaw jàkkaarloog nit ñi di leen wax ne loolu xam nañ la ca mag ci wax. Waaw, loolu ban sunna la léegi? Ban sunna la ñuy dund ñun? Lii ban sunna la? Te su ko waxee ba pare nag moom du doon problème, c'est-à-dire makkut moom la ñuy yedd, waaye ka ñuy yedd mooy koy ñëw wax ne lii bokkut ci sunna, dañ koy jàll, dañ koy bàyyi noonu mu jàll. Ci ban sunna la bokk? Koo xam ne Sénégal nga dëkk, xam lii sëriñ yi bind ci ay qasaid ak na mu doonee gàllankoor bu rëy wala sunna ak nit ñi pas am ci qasaid yooyu, nga xam ne la ca ëpp dafay mabbal alquran ak sunna. Ab sunnit ñëw jël alquran borom bi di ko jàngee ci air yi ñuy jàngee qasaid yooyu, ak fu mu ko munti loo munti explication. Mos naa ko dégg benn bis mooy dafa laaj benn cheikh ne ko cheikh bi waaw ndax mën nañ ko jàngee alquran jàngee alxaan, loolu mooy talbiis. Wax ko ne ko air bi may jàngee alquran bi, nga wax ko ab salafi, ab borom sunnit salafi, ne ko air bi may jàngee alquran gi ñi ñu ko xamee mooy ñooñ ñoo xam ne ci bidaa lañ nekk. Am na ci ñoom ñoo xam ne duñ julli duñu woor, am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy taxaw sax di xas sharia cantakoon, am na ci ñoom gëm nañ ne kii bind xasaayid Yàlla la, xasaayid yooyu daf leen a jaral, dañoo gëm ne jàng ko jëm ñu jàng ko tuyaaba la, ba dañoo gëm ne xasaayid yooyu dafa ñëw daal di tafsir alquran, ñu xamee leen ko. Ndax dagan na ma ñëw di jël alquran di ko jàngee jàngin boobu? Li nekkut ci wàllu ndax alquran mën nañ ko jàngee ci jàngin wala boog ci air boo xam ne airu Sénégal la, loolu dugg sax foofu. Te xataa su fekkoon ne sa air la boo xam ne arab nañ ko doon jàngee noonu, mooy cosaan la ci jàng ay baati arab, ñu xamee ko noonu. Bañ demee ba xamee ko mbooloom bida, doy na ab sunnit mu daal di gàddaay loolu, seexlu ko, di ko jàngee sax ay poème Victor Hugo, wax mu ñëw fekk alquran bi di ko jànge. Fan lañu fekk sunna? Fan ci ban sunna la bokk ay jigéen taxaw di toppandoo ci lu fees, ci lu ñu feeñal ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi tabarruj? Fan lañu gisee, ban sunna la bokk ay jigéen taxaw feeñ di publicité ab conférence, di def ay rang comme ni ko xale yi jigéenu mbedd mi di defe?
Loolu ci ban sunna la bokk? Ci ban? Ñu jël ay jigéen pour publicité, donte ñoo organiser conférence ba, ci ban, ci lan mooy jubluwaay bi? Loolu ci kañ la sunna di doxee noonu? Li yéeme nag mooy waa sunna bañ amulee doole ba nga xamee ne bariwuñu, daawuñu neexal waa bidaa, waaye loolu léegi dañoo dem ba bari. Ñu mel ni léegi ba ñu baree googu lañu tàmbali nag léegi gën a daal di ñàkk solo, di bàyyi sunu yoon, di def ay clin d'œil waa bidaa. Da jàng alquran ci anam goo xam ne ci xasida comme ni nga ko murid di jàngee. Loolu su fekkee ne waa ji sunnit la xaqatan, amaa njott ne sunnit la, waaye xawma ci moom lu bari. La chèque su fekkee nit ki dafa am loolu, vidéo bi jiitu moo ko tax a jóg, da ngay def li nga xam ne mooy ket wala bokk daa may nit ñu lay sollicité ñoo xam ne dañoo am ay problème, te lu bari la Sénégal, ñëpp ay cas social lañ, bari na trop. Parce que loolu nit mën ko ci encourager nga utiliser réseaux sociaux yi pour daal di fexe dimbale ay nit, laajal leen xaalis, dajale ko, jox leen ko comme ni ko mbokk mi defee, nga xam lu bari dina faral def ci vidéo. Waaye nag seytaane foofu lay jaare rek nga commencé di bàyyi lenn ci sa diine, di bàyyi lenn ci sa yoon ngir rek say vidéo daal di tas. Ndax loolu mooy njott bi rafet bi ñu gën a am ci bi li gën a kawe ci njott yi ñu mën a am, wala bi gën a tuuti njott bi ñu am mooy ne nit da koo def rek waaye nekkul lu mu gëm. Waaye su fekkee lu mu gëm la, loolu benn mbir la moom. Suñ la waxee li ngay wax foo ko teg, lan mooy sa dalil lay wax? Xanaa kon suba màggal nga ñu yóbbu gàmmu, kon lan mooy des? Su fekkee ne léegi ab sunnit moom la muy tegtal mooy mag ñi nee nañu, léegi ana lan la fi doon mbokk yi doon def? Kon su fekkee ne lii mooy yoonu sunna, kon waa sunna da kenn dàqu leen a tooñ. Su fekkee ne mag ñi lañ nekkoon référence la, kon kenn dàqu tooj waa sunna, kenn dàqu leen a yàq. Ndax kon ba ñu ñëwee mënoon nañoo ñëw daal di sukk ci ginnaaw mag ñooñu, lañ jàpp ne nag ay nit a ko yàq, ñu daal di koy defar rek, kon ne wéy ci nekk mag ñooñu. Waaw, sunna su ñëwee woote yeneen yoon wala bu wuteeg yoonu mag ñi, parce que dañoo xam ne la mag ñi nekkoon nekkut mooy yoon wa ñu nekk ci ñoom woote ca. Da fekkee dañoo dem nag ba léegi, xanaa ñu dem ba léegi gis ne waa sunna lañ nekkoon ñoo juum, mag ñi ñoom ñoo nekkoon ci dëgg, ñëw wax ko, dañ wax ko nit ñi. Da dem wax li tax nekkut, ndax da ngay gis ne kii li mu def ni du tax kenn am benn taxawaay bu am jëm ci moom, day moo tax day gën a wéy di continuer. Te nii lay tàmbale subaa du côté nekk ab sunni ab salafi mu continuer. Nii la ñuy def di bàyyi bàyyal ba ñu tàmbali nañu dem leen gàmmu, ñu leen màggal, tàmbale di xas waa sunna. Loolu ban sunna la? Loolu duñu indil dara. Ragal nag waa sunna suñu wéyee ci lii ñu noppi ca, mu dal ñu lu Yàlla suñu boroom nan wax mooy xéewalu boroom bi bis ku ko bëggee fayee delluwaat di piis waa bidaa di leen neexal. Mu dal ñu lu Yàlla daan wa daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aamina mutma'inna ya'tiha rizquha ragada min kulli makaan fa kafarat bi an'ami llah. Yàlla sunu boroom li ab dëkk lay misaal, ñoom ñoo nekkoon ci kuurte comme ñu nekkoon ci sunna gu leer, di wër ci mbedd yi di woo nit ñi, di leen xamal na la baay ak maam nekkoon dara baaxut, amul ci benn complexe. Yàlla may ñu kóolute sàmm waa sunna, seen daawa di jëm kanam, ñuy dox di wër di paas 100 francs di woo nit ñi ci sunna. Yàlla defal leen di xéewal, dafa barke ci seen daawa. Ñu xëy rek daal di weddi nag, kafarat Bi an'amillah, ñu jàpp ni dem ba ci yoon bi nag jàpp ne léegi rek ñoom mbir yi ñoom la ñoom. Daaw bi dafa laaj stratégie. Daa di sóob lañu nekkoon. Loolu su ko defee rek Yàlla dinañu donte aay bi ne fa daaqa Allahu libaas al-juu', Yàlla dinañu fii nag dinañu solal ñun mbubbu torox. Fa daaqaha Allahu libaas al-juu'i wal xawf bimaa kaanu yasna'uun. Suñu motu Yàlla sunu boroom daf ñuy solal mbubbu, ñu ne mbubbu torox tànge la ñuy solal suñ defee di ngi waa dëkk bi def. Amul xéewal gu gën a mag gu féete kaw xéewalu ñu gindi la ci sunna, génne la ci ay bokkaale, génne la ci bidaa. Amul xéewal gu ko génne fa gu ko féete kaw, moo féete kaw xéewal gi Yàlla tudd ci suratul Nahl. Te ñëpp ci dugg nag, du mbokk yi wax kese, ndax yii dañ koy wax defaat ko defaat ko ñu bàyyi mu jàll, mel ni dara xewut. Ay nit nag ay ndaw dugg ci sunna jàpp dañuy dem ba jàpp ni lii mooy lam, mooy mudaahana gi nga xam ne moo xew ci diggante ñenn ñi ci askan waa sunna. Dama xut lu ko waral ba mbiri di tar, ñu leen di menacer, ëpp leen fuuf, ëpp leen doole, seeni doom màggagut, mudaahana gi amagut. Ñu dem ba loolu yépp sax ñu romb ko wala romb ci lu bari, mudaahana daal di tàmbale. Ko am na lu des, am na kon formation bi des na, wala am na lu ubbeeku muy àdduna la Yonent bi doon tiital xeetam, di ko tiital ñenn ci saxaaba yi. Dama ragal ne moom te saxaaba yi mucc ja, damay ragal ne ñun loolu moo ñu ragal. Ndax lan moo fi war jara tax ñu dem ba sunna leer ci bopp nit ñi, ñu demaat daal di bëgg wëlbatiwaat carte yi. Dafa leer ci waa sunna, amu sunna du sikki sàkkewuñu murid li ñu nekk baaxul. Moo xam Sëñ Tuuba, Alaaji Maalik ak Limaam Laay la ñu nekkoon, nekk yoon bu baax ba. Nekkut ñun ñoo xam dañ leen doon, loolu mooy li amul complexe bu ci am. Nekkut ñuy namoo, nekkut ñoo xam dañ leen wala boog dafa dem ba wax ju bari ji, mag ñi dem ba commencé loolu commencé am di affaire ci ñun. Loolu dafa commencé te affaire wala ñenn mbokk yi nga xam ne ñoo am benn complexe, ñoo commencé seen daaw daa commencé am meññit. Ndax fekk am na ñenn ci ñoo xam ne mbokk yi léegi si ñoo am benn complexe bu rëy, wala dafa mel ni la ñu jugee dafa desul, dafa dañul seeni xol. Dafa mel ni loolu nag mu commencé am te affaire. La fekk léegi gis ay mbokk yoo xam ne tijaan lañu ne soo leen déggee ñu wax rek nga xam ne ñii am na lu des. Am ñoo xam ne ay murit lañu woon, soo leen déggee ñu wax rek nga xam ne ñii am na ñu des. Waaye nag loolu dañ ko doon làqatu di ko wax, wala ci ay groupe privé lañ ko doon wax, waaye daawuñu ko fësale nii. Nit koo xam ne da ngaa bëgg dund ak waa Sénégal ci jàmm, sa mbiru àdduna yaa ko moom, sa mbaax, sa reetaan, loo ci am jox leen, loo ci mën a maslaha jox leen, waaye diine Yàlla ji bàyyi ko fa. Wallahi bu fay diine Yàlla ji, bul jël sunna di ko solal mbubbu bidaa. Di Yàlla waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lawla an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la adaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamaat thumma laa tajidu laka alayna nasira. Waaye ñu nit bis bu ñu xawee bàyyi lañu nekkoon, ñu xam ne mooy dëgg mu leer nañ, ñu commencé rek di xaw a weng jëm ci ñoom tuuti rek, Yàlla dinañu mbugal ñaari yoon fii toroxtàngale yi, dootuñu wax lu ñu gëm, dootuñu wax lu ñu saf. Ibn Qayyim di wax ne nit ki saay boo tàmbalee bëgg a bàyyi di jéema, mooy nit ñi sooy jéema indi seen topp seen bànneexu bakkan waliis la la Yàlla digal ak bu yonentam, ñaari yoon ngay perte. Mooy seen gërëm doo ko am, loo leen di gën a jege ñu lay gën a xeeb, bàyyi ndax bàyyi say principe. Soo wëlbatigoo nag daal di ñàkk Yàlla, ñàkk nit ñi.
Na loolu texte bu am solo boo xam ne Ibn Qayyim su na ma jot laal dañ ko liir, bàyyi loo ci nit ñi xel. Gis nga sunna Sénégal dafa mel ni rek la Yàlla wax ci sourate Nisaa: rusulan mubashirin wa munzirin li allaa yakuna linnaas ala Allahi xujjatun ba'da rusul. Nga sunna xujja la ci kaw nit ñi. Waa sunna seeni lay mooy nit ñi amatuñu lay, amatul kenn ku am lay ci ne mbir yee caaxaan la. Ndax nag buñ ko bàyyi mukk. Te nag ñoom dañuy ngéeju, dañuy ngéeju, ñu daal di bàyyi lenn ci sunu diine, ci sunna ba daal leen fekk. Man murid mooy dul dégg lii du kontaan. Ah, waa sunna waa ñooy ñoo di jàng alquran, gis nga sëñ bi du morom, wallahi da leen di gën a dëgëral. Te nga xam bu baax murid yi ñu jàppee Sëñ Tuubaa, ka ca gën a ndaw ca ñoom, ka gën a yées ci murid ba tey gis ko murid bi gën a mooy fanatique ministre, murid bi gën a yiw mooy busuma murid bi gën a baax ci murid yi. Amul kenn ku ma dégg ci ñoom wala bokk mu jàpp ne Sëñ Tuubaa dina juum, mooy li gën a ndaw liñ jàpp ci sëñ bi. Waxuma nag nga jàpp ne moo raw yonent yi, waxuma jàpp ne Yàlla la, nga ñëw di leen neexal ci lañ nekk. Murid bu dégg na ah xool sëñ bi ak kesa moo tax def nañ jël vidéo bi def ci photo Sëñ Tuubaa, nga gën leen a dëgëral ci mbonte googu nekk ci réer googu, te yow mu nekkoon sa mission nga ñëw woo leen ci ñu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ban suufi moo du dégg vidéo bi ne xoolal wahabi sax ñu ngi ñëw de lan, xoolal sunu mag ñi Yaasin, te nekkul la première fois. Am na beneen waay bu fi génnoon tamit naan day tabbat yadda xaw ma ay loo xam mbir bi fu mu jóge rek ab sunni taxaw naan day damay lay tabbat yadda, kenn xamut mbiru lu mu doon. Boo dañuy kontaan Yàlla waxoon yonent bi rek waddu law tudhinu fa yudhinuun. Suufi amuñu benn problème ak salafi yoon. Bis buñ tàmbale woon lii tàmbale lii naan leen mag ñee ko wax dellu ci mag ñi del suñu ñu ñëw bu su amee màggal gàmmu salon d'honneur lañuy jox mbaaxu li salafi yu def yëpp ñu tudd ko. Benn problème lañ am ak ñoom ak mooy ne li ngeen nekk nii bidaa la. Moo tax suñu gis yu mel dañuy kontaan, waaye rek du la sax week nag far dañuy xam ne li nga wax ni mënut a bokk ak mënoo gëm sunna, gëm ne da ngay askan bopp ci borom sunna yi, ba pare dellu nag ne ñoom nee na bidaa baaxut, gàmmu baaxut, màggal baaxut, bare xëy ne léegi Yaasin baax na. Lan mooy dalil bi? Ñett fanweeru Yaasin ak benn baax na. Lan mooy dalil bi? Mooy xam ne sunu mag ñi liñ ci wax. Ah, doy na waar, lu yéeme. Beneen mbir bi mooy tamit as-salafiyuun liñ leen xame woon, te loolu moo doonoon sax li nga xam ne moom lañu moo nekk ci imaginaire u Sénégalais yi, mooy saa boo nekkoon salafi commencé muuru, ab salafi yow la ab sunni su commencé muuru, daam benn wet buñ lay jox, dañuy xam ne loolu li nit ñi di def doo ko defetoo ko yow. Loolu teg ko doo def bakkaar, waaye soo def bakkaar danga ko nëbb, waaye doo ko ñëw di ko feeñal, ndax daa am nga looy jomm ba nga ñëwee dama dugg ci nangam, dama nekkul sunnit. Doo bëgg nit ñi di la gis ci yenn yi, doo bëgg ñu la cay dégg, nit ñi dañ lay jàppee ku sell. Moo tax su fekkoon ne ab su góor nga jigéen suñu rombee dañuy jël seen kóoli daal di wàcce, suñ leen du la nuyu. Su fekkee jigéen dañ lay respecté week la, doo dem xumbal, doo dem tànn biir, doo tas ngénte yi, doo maquillé wu génn, da ngay sëgg. Waaye léegi lay def, léegi dañuy publier seen conférence comme ni jigéen ñi def léegi xew man la nag riche hakada.
Léegi lan loolu lan moo koy justifier? Léegi soo demee ci xew yi, ñi la dàqat mag yow moom mooy ñi muur. Te muuraayu lislaam nekkut benn kol bi ñuy teg. Ku jàngat alquran settantal ko, xam ne li nga xam ne moom mooy muuraay nekkut jëmmi jël sa yére, jël benn yére wala boog benn muuraay teg ko sa bopp muur ko. Daa am lu bari lu mu àndal. Wala boroo xam ko benn ci Albani ci téere bi julam rat muslima, da ngay gis ne tudd na ci mbir yoo xam ne aju ci jëmmi muuraay bi, ay suy génn du nduroog yére góor yi, du parfumé wu. Dafay bokk ci muuraayu jigéen mooy bañ a génn génn gu bari loo xam ne amulu ko njëriñ. Moo tax Yàlla ba muy bokk na ci aaya yi wax muuraay fa mu tàmbalee mooy bu leen def tabarruj. Tabarruj googu noonu moom mooy génn gën doon génn. Mooy lislaam li mu jàngale mooy jigéen génnam lu limité la ci lu mënta ñàkk. Waaye léegi réseaux sociaux yi moom da ngay ñëw fa dafa la xaraj ci lu am njëriñ amul njëriñ. Léegi lépp normal te ñu lay tàmbalee nag mu doon loo xam ne si dafa officiel léegi, mu doon folklore gi nit ñi tarixa yi nekkoon ñu dugal ko ci sunna gi, folklore la ñu boole ko ci, mu bokk ci nag léegi nag mu doon lu officiel ci bokk. Bu dangay gis des fois wa tasawuf di jël ay vidéo yenn ay mbir naan xool leen, te wallahi lu ci bari dañuy wax dëgg. Da ngay gis ne mbir mi dafa mujj dem ba mel ni bëgg a doon tere. Keroog maa ngi gis benn vidéo, benn mbokk mag la, xamee mu ko, daa mel ni ci magi daaw la bokk, waaye xamee mu ko. Mooy wax ne moom dafa bëggoon, yàgg na, dafa bëgg, yàgg na, yàgg na, yàgg na bëgg a wax ne dafa yàgg na di xeex wala ba yàgg na di bëgg ñu jël suñu yëpp boolee mu am benn njiit, waxee ñu def, bu tere ñu bàyyi. Loolu mooy sunna, loolu mooy tarixa di. Tamit daal dañoo mujj gis ni société bi dañuy doxee ñu noonu la war a doxee, waa bi daal dañuy doxee bu lay doxee. Kon nag dem ba daal léegi nag tam bari nañ jël def ko ab tarixa léegi, di wax mag ñi baax, su waxee mag ñi ne mag ñi di jàng alquran, di ko jàng comme xasaayid yi, bañ a tàqale koog société bi ci dara. Loolu de am na leneen lu ko waral, mooy yenn saa yi nit ñoo xam dañuy jàpp ne seen la ñuy xikma dañuy jàng, dañuy ñëw bëgg a xeex benn mbir, benn ëppal ci benn wet, waaye duñu bàyyi xel société bi ñu nekk. Mooy duñu bàyyi te nag la plupart ñu koy dañuy gis ne ñuy faral di wax lu bare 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 xikma, ñu faral di jàpp dañoo xam daawa, dañoo xam, dañuy xool fiqul maalaat. Wallahi soo settantalee seeni mbir fa muy yóbbu nit ñi mooy wàññi leen ci yu baree bare. Dañuy fekk bunt bu tëjoon ñu ibbi ko. Am na bunt yu bari yoo xam dafa tëju woon ci mbokk yi ñu ibbi ko, ndax bàyyiwuñu xel société bi ñuy dund. Jàpp ne mbir ëppal la, waaw mbokk dañoo xaw ëppal, duñ jaxasoog nit ñi nangam, nga ñëw daal di ibbi beneen bunt bu gën a yaatu. Fekk ne société bi ñu nekkoon loolu moo leen doon dimbali. Léegi nag société bi léegi nag mooy taafir ci ñun, lu ñu def ñun ñu def ko. Pourtant dañ daan bokk na ci xadiis yi nga daan njëkk a jàng sooy dégg nag sunna, bada al islaamu gariba fa sa yaudu gariba. Da nga doon xam ne soo dëggee sunna foog nga doon ko garib. Mooy jamono ji foog nga dundee sunna, soo daan dugg sunna ngay xam ne ci saa si moom foog nga doon ku garib ci nit ñi. Te loolu moo li waram, mooy dootoo mel ni comme nit ñi, lu bari dootoo ko mën a def. Moo tax ñëpp ku ci duggaan sunna lu ci bari say xarit yu bari nga leen di ñàkk, ndax yu bari yoo doon ànd ak ñoom doon mënatoo koo def. Mais léegi muuru rek ñëwal ne sunna laa rek, léegi amul dara looy tàqale kook suuf société bi, amul dara xurba go, amul dara. Loolu mënut a ànd ak topp sunna ci jamono ji ak société mel ni Sénégal. Loolu tekkiwut na du jaxasoog nit ñi ci benn anam, waaye jaxasoog googu baabit mooy doon alquran ak sunna. Bàyyi loolu tey ko ne insister trop ci ay mbir, dañoo war a nekk société bi nangam. Ñooñu ñu koy def la plupart lañ ko boo demee doo am luñ bëggoon a ilaaj, waaye dañoo daal di indiwaat beneen jàngoro moo yées lañ doon saafara.
Dañu ragal Yàlla bàyyi caaxaan yi te xam ne lii bokkul ci sunna, bokkul mukk ci sunna. Ñuy jël alquran borom bi di leen jox ay ngëneel yoo xam ne amul adilla. Li ñëw ci fadailu suratu Yaasin ci jàng ko amul lu ci wér, waxuma nag du ko tënkal ay lim ak ku ko mënti wax. Waxuma di ko jox nag ab aajo boo xam ne boog jàpp ne soo ko defee lim sangam dalay fajal aajo sangam. Waxtuma di ci yar ay xale, yar leen xale ci sunna, bu leen yar ci bidaa. Amut ci diine ci sunna gu muy dagane ci sunna fekk waa bidaa ñu xamee leen mbir nga ñëw di toppandoo leen ci mbir ban leen xamee. Ahlu sunna bañ na ko ba seeni téere dañ cey dëxëñ ay usul yoo xam ne bis boo toppee ba topp ko ci furuu la bokk. Waaye li tax ñu boole seeni usul mooy ràññee gi leen mbir mi di ràññee ak waa bidaa. Soo topp téere salaf yi dangay gis ne ku nekk jamono ji nga nekkoon ak gox ba nga nekkoon bidaa ya fa nekkoon da ngay gis ne ca la ñuy gën a tarale. Da ngay gis ne boroxam boo jël ci ñoom su fekkee dafa jamono ak waa al murji'a da ngay gis ne day tar lool jëm ci al murji'a lu raw sa al xawaarij. Su fekkee ne ci al xawaarij la wala yow am na xëy noonu la meloon ci al irja, ba ngeen day jàpp sa daan irja moo féete kaw, moo yiis wala boog moo féete kaw al xawaarij, fekk loolu jumtal. Waaye day gis ne ñoom dañ doon taral ndax bidaa googu lañu tàmbali lañu taseel moo nekk seen jamono. Waaye day lay taseeg bidaa gu bon nga nekk fi di ko woyofal ba léegi nag nit ñi sax di jàpp te loolu ba léegi nit ñi ñoom ñoo la koy woo yow nga nekk ñu ngi ko fekk si leen ci léegi. Suñu bàyyee mbir mi wéy dañ dem ba sunna Sénégal dañuy dem ba mu doon ab tariqa rek ci yeneen turuq, kenn dootul xam lu mu doon. Te lu ko waral mooy noppi gi dafa bari, day bàyyi rek muy jàll. Day na nit ki daan de sunnit laa rek jeex na. Bokk na ci vidéo bi kooku ñu woo, bokk na ci li nga xam ne ñu ngi koy bàyyi muy jàll ci wàllum pàcc na loolu dañ ci dellusi. Bokk na ci ki ñu woo ci Ibrahima Gueye, am na yu bari yu ñuy wax du ko jàllale, amut cosaan ci sunna te seeni mbir dañ koy askane ci sunna. Bal soo ko toppee daal di koy teg natt ko ci natt ba ñuy nattee mbir yi danga koy delloo ci bidaa. Lu bari luñ daan bañal waa bidaa ñu ngi ñëw di ko tasaare ci turu sunna, waaye dañuy noppi rek kenn du wax. Da ngay toog di déglu di déglu laalla dinañ am nañ jubbanti, waaye gis day gën a wéy rek, ñoom nag ñuy gën a xuus. Ay nit di dugg ci sunna di jàpp loolu ci sunna la bokk, ba soo jëlee daal yëkkati mbir ma sax jàpp ne yow mi yaa yooyee metti rek mbir yi, waaye lii kenn waxu ci wala yow yaa ci wax, loolu mooy te wax nañ dëgg muskile la. Daa waroon na am na mbir yoo xam ne saa bu amoon ñëpp dafa waroon a doon loo xam ne su amee rek comme ni nga xamee ne nekk ci homme politiciens yi ñu koy defee, xam ne benn mbir su amee rek ñoom ñëpp ñu jóg nga xam ne problème am na. Wallahi noonu la waroon demee sunna. Xale gis xam day taxaw di wax mbir mel ni bi day tasaaroo bal ñoom waa sunna ñoo koy tasaare mu mel ni dara amut. Dañuy jël ay utiliseurs ngeen ci mbedd bi di défilé, salaamaaleykum, pourquoi, à quelle fin, bu léegi lan mooy jubluwaay bi, c'est quoi le projet? Wallahu almustaan. Nañ dellu ci sunna bu leer nañ bañ nekkoon, dara changé wu fi, dara jóge wu fi. Tarixa yi nii ak mag ñi lañ nekkoon tey la gën a bon. Looy gën a dugg ci seeni téere di gën a xuus, di gën a yëg ne ñu sori woon sunna lañ, di gën a yëg ne luy ay di jàmbat, li gën a yëg ne ñoom lu dal rek bokk na ci ñoom ñoo tax. Looy gën di xuus seeni téere di gën a yëg ne doyoon looyal jëmal ci ñoom, tar gi ñu waroon tar jëmale ko ñoom. Waaye ay gis ne mel ni nag ñu bees ñoom luy gën a ñëw rek mel ni gars yi dañuy gën a sunna di ko gën a puus, di ko gën a xëj, di ko gën a yóbbu Mu ne mu gën a jege ji, mu gën a jege ñu lan tey. Wallahu mustaan. Ñaa ngi ñaan Yàlla sunu borom mu gindi ñu, ñaan sunu borom mu saxal ñu ci sunna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.